Nekk artiste, nit da lay fexeel quoi, day ñëw di la def, di la liggéey wala mu lay def yenn yoo xam ne maanaam xam nga da lay yàqal quoi. Peut-être loolu moo tax tamit nit ñi di kalo quoi. Comme le cas de Ngaaka bi ngay wax, mën na peut-être mën na nekkoon dafa nekk ay projet, xam nga. Te nit rapport artiste par exemple da nga war a raar, parce que da nga war a toog bind loo xam ne moom moo jariñ nit ñi quoi. Waroo am benn temps bi quoi. Peut-être loolu moo tax, xam nga, gars yi dañuy jaawale ñàkk temps ak maanaam yëg succès quoi. Xam nga, yow bu fekkee amatoo temps, doo am benn temps di toog caayin di naan quoi, parce que temps boobu yaa ngi toog say taxi di bind loo xam ne maanaam yow mooy sa métier. Xam nga, boo ko teg koo xam ne maanaam moom daa ñëw pour bàyyi leen quoi. Gars yi foofu la ñu xalaatee quoi léegi.
Non, defal ndànk.
Doguma la moom tey da nga koy xoolee, tey dama la ko joxee exemple quoi. Yow tey jii soo nekkoon di politique, ah, ba Yàlla def la quoi, ñu nga nekk député ba nga dem ba Président, xam nga lu ma lay wax, soo dëkkoon si koñ bii ñu nga doon foowal, ah, ak say rakk ay say mag, ah, ñooñu suñ ñëwee doo leen mën a jaañ, doo leen mën a kii quoi, téye dañuy ñëw dugg.
président de Sénégal.
Yow maanaam période boobu da nga war a di dallu. Xam nga lu ma lay wax, kenn waru laa sonal, kenn waru laa déranger. Moo tax ñoo ñu ngay gis ñuy am ñëpp di dem. Du question dañaa dem pour ay kii noonu, demuñu pour kii, pour nemuñu pour war quoi, dañaa dem pour mën a ibbi seen xel yi, pour mën a jóg quoi.
Dafa dama bala maa ñëw ci Ngaaka, pare gu ma ci Ngaaka de. Yéen sama problème ak Ngaaka, foog ma wax leen ko. Non, foog ma wax leen sama problème ak moom. Xaar leen ma ñëw wax leen sama problème ak, xaar ma ñëw wax leen sama problème ak moom. Yéen li ngeen di wax nii, man tey nanguma lool. Maa ngi koy nuyu bu baax. Babacar la tudd, maire fële nu mu tudd Yaraax. Maire la, ñu falaat ko mu nekkaat waat maire bi vote maire yi amee. Babacar boo ko fekkee nii da lay romb nii, miinu ma ko de, seen waa koñ ñoo koy wax. Romb la, nuyu la, xale yi jigéen ñi mbalak ko: "Babacar, yow fay ma samay 1000 francs." Mu mbalak leen, bàyyi leen ñaan xaalis, yëkkati 10 000 sànni leen, dem yoonam. Bu ñëwee boo ko fekkee fii mu toog di naan ataay, doone kii maire la, te pourtant mooy nekk maire foofu. Dafa wàccee boppam. Man loolu ba ma ko déggee daf maa neex, dama ne lii émission bu may def dinaa ko ci dugalal Babacar, ndax loolu dafa rafet. Muy benn Ngaaka dañoo dem kii nu mu tuddati fi ñu tëj jigéen ñi, camp pénal, mooy bi kii di def nu mu tudd, waaye dimbali ma leen ma baxaaw. Waaw kay, ah DJ, merci sama xarit càmmeñ. Loolu bi xaw war ma koo fàtte. Ñu dem fa, ñëpp teew. Ku ñëw, ñun comme caméra du dugg ci biir kii bi, ci buntu bi la ñuy kar gaay. Ku ñëw ñu tàllal suñu micro, nga wax la la fa andi. Mennum Ngaaka moo ñëw, waxul ci benn micro presse. Ñëpp tàllal ko micro, ñëpp jug, kum àndal ne Ngaaka waxul. Dafa loolu dafa ñaaw, dafa maa métti, te bëgg naa lii moom mu dégg ko, xam ne loolu rafetul. Ma ne leen Ngaaka bu génne, ñun ñu fi nekk yëpp kenn du ko tàllal micro. Loolu du yoon, ndax moom géejuwaay la dëkk. Xam na ne ñun ay doomu géejuwaay lañ comme ñun. Mais waxuma la man kese ma tàllal ko micro, mais presse bi yëpp tàllal la micro, da ngaa war a wuyu. Man moo tax ma ne kon léegi dafa changé, te Ngaaka xam nañ ko ba bi mu siiwagul, da doon ku ne la daan waxal, da daan fréquenté ñëpp. Wala boo Ngaaka xam nan la.
Non, même pas. Nit dafa am ay période yu muy toll, day am leneen lu nekk ci bopp bi. Mais est-ce que période boobu noonu nekkul ci beneen dimension ngeen ñëw boo ko dégg micro léegi? Non, par exemple, mais bu ñëwee wax lu garaaw.
Ma nangu ma la, nangu.
Loo xamante ni wax bu garaaw.
Non, man moom li Babs Kaana wax rek, man moom laay jàpp quoi, parce que loolu noonu des fois souvent da nga koy gis sax. Non, loolu.
Parce que yow xam nga lan moo tax.
Non, nice.
Journaliste nga yow, lu ñu def arrangé wu la, parce que yow da nga yóbbu information.
Information la soxla.
Information nga soxla, mais tamit sama bopp la ma gënal, du bañ naa la. Xam nga, peut-être moment boobu mu nekkoon, xam nga, parewul pour wax. Xam nga, média, pour nga wax si, il faut nga pare quoi, parce que daa nekk loo xam ne day law, du si moment bi lay des quoi. Xam nga, te dogguma sax, maa ngi ñëw si benn question li nga xaw ma Babacar, xaw ma lan, Babacar lan, Babacar Gueye, xaw ma maire, xaw ma ko de. Li muy def, peut-être li muy def baax na quoi, mais tamit da see gis maanaam njëriñ sama xalaat, parce que bu ñëwee si mbedd yi di xool mbedd yi, di ñëw nemmanteeg nit ñi, day xam lu xew si koñ bi quoi, day xam luy daw si koñ bi. Boobaa moom dina mën a faj quoi. Mais bu fekkoon dafa toog si seizième kii meeram, du xam lu xew si koñ bi.
Foofu nag laa lay waxee.
Du question de wàcce boobu kese la, parce que njëriñam la. Bu ñëwee si koñ bi tamit di jàmm seen nit ñi, da si gisaale maanaam ay faay koñ bi, dina mën ñëw rek la wala problème koñ bi quoi. Loolu moo tax day, voilà, loolu moo tax quoi moom muy ñëw di wër si koñ bi. Mais tamit na def attention, parce que instant bu ñëwoon benn opposant boo xam da koo bañ, su ko bëggoon def dara lu bon, doo koy def. Xam nga la boo ko fekkoon mu toog, doo koy def, te moom maire la, ku ko kenn su ko bëggoon gaañ.
Bëgg a wax mooy ku siiw daal na tuxu koñ bi mu dëkkoon, na wut oto, na wut gardien.
Pas tuxu sax, waaye maanaam yow mooy doo dégg gars yi naan la pro xajul si koñ, looloo koy waral. Soo déggee ñu naan la pro xajul si koñ, looloo koy waral. Maanaam munul nekk ak ñun di foo ak ñun. Man kii, Yàlla su defoon mu signé, may foo ak moom, kii di foo ak moom, su ñëwoon fii cëpp, xam nga lu ma lay wax, Ñun suñ ñëwee kenn duñu téye. Xam nga lu tax? Te instant yi noonu yow man su ma comprendreul, kii comprendreul, dañ naan daa changé jikko, parce que dañ ko war a may mu dallu récupérer. Looloo waral nag tey jii kii su ko Yàlla dimbalee ba mu am muy jéem a génn ci koñ bi quoi, waaye génnul, nekkul dafiy génn pour bàyyi waa koñ bi. Noonu la demee quoi.
Léegi nag noonu la demee. Débat bi macha Allah neex na nag, temps bee ñuy dab, waaye dafa am ay projet yoo xamante ne ni yéen ñi nga xam ne da ngeen di rap nekk ngeen ci, dañoo bëgg rek ngeen ñëwoon ñu juste ci seen ay projet, lan ak lan la. Après nag ñu jàppaat beneen émission boo xam ne dañuy ñëw, boobu moom mooy émission DJ. DJ, sa émission boobu naka la tudd? Bii daw samedi. Ay DJ, dimbali ma, sa émission bii daw samedi, ah ambiance, ah waaw, très bien, moom ambiance da koo bëgg. Ñu daal di ñëw fii defandoo ko ak yéen, ngeen may ñu lu bëri. Léegi projet yi ñu njëkkee ci yow Babacar, dafa mel ni yéen ñaar yéen fi rap de wala?
Waaw, moom sama doom Yàlla mi ngi dëkkee Gunaas, maa ngi dëkk Notaire, mais nekk na rapport boo xamante ni bi muy dund ak man, man dama koy xool sax léeg-léeg damay rus quoi. Looloo waral sama émission ma invité ko, te du yem ci ay émission, ci yeneen ak yeneen. Waaw, bu ñu ñëwee ci cadre projet, instant ñun ñoo ngi ci label. Loolu defe naa bir na la ba xam nga ni ñoo bokk saal, damaa daw sa saal ngir mën a trahir ci hip hop bi nga xamante ni nii bëgg naa ko quoi. Instant bi ñooy ay projet yoo xamante ni sound yu pare la ba pare. Voilà, door nañ yenn affiches yi semaine bii nii, am na benn bu génn te am na yeneen affiches yuy génnaat yoo xamante ne nii affiches yu lancé ay projet lay doon. Am na benn huit titres bu ñu lay may mois de mai, d'ici le premier wala le deux, huit sound. Mais projet bi moo ngi tudd Bukki Bukki. Bukki Bukki nag wax la, bu ñu demee ba yegg foofu di ngeen xam li muy wax lan la. Après Bukki Bukki bi, non, Bukki Bukki bi dama la ciy may benn freestyle quoi. Voilà. Dama ni jaru na gisee may kapo bi ci game mujj teew gën a réew ni bàyyi mi ci jal bi rab di ci daan di ci riitiri ko sama pig day jaay ko ñemi jëndi ko géeje waay la mu dëkk kuy bandi maay dina ma tëkk du ma booy kenn ci bi game et puis waxu maag melo maan dundoo fi dara ndigal luñ fi gisul min bi ci game ndiga maa ko fi suul ray la maan pare gës suul ceeb la sa yaay pare def ci suul sama première course xajul arena game bu dee carte ton carena ci biir la ma réew mais pas sama koñ ni nga romb sama saay ni nga pëndal sa koona. Ma amaat ci beneen freestyle boo xam ne axiru zaman laa ko tuddee aussi, boo tamit dama lay may.
Yéen waa xaaral bala nga maa may boobu ma ñëw. Seen li ngeen di bind dee leen koy xool. Xam nga man li ma déglu lépp, ku dégg xam na ne lii am na saaga ci biir. Waaw, yow
Mais saaga bi faa nga segg ko, seggaat ko, seggaat ko, door a xam ne lii nii am na.
Ni ngay jàpp seen wax yi di seen làmmiñ ni ngeen koy dammee, ngeen war a ba saaga yi yéen rappeurs yi. Sëriñ yi doo dañ leen di bëgg di déglu ndax da ngeen di lancer ay message, mais nag dee leen bàyyi saaga ca dem nañ dem ci deuxième.
Noonu la demee. Beneen bi maa ngi ciy wax axiru zaman. Ma ne dama mujjee waaru man ci biir axiru zaman, Yàlla rëbb na ko mel ne Seyda Zaman. Waaw, tey si bi ba may réer, Yàlla rëbb na ko mel ne Seyda Zaman. Léegi jeunesse bi dañ ma yëm, bëriwuñu naturel, foog nga tund tar ngir foog nag cheveux naturel. Étudiant yaa ngi dem di cagatu ci baare, mais ñu fi dàkk fee ne ma tasxatu xibaare. Ngeen ne instant dina ñëwaat ci axru zaman, bu dee ñëwul wax leen ma ko li axru zaman. Gëstu amatul ba kenn xamatu ci diineem, mandikat bu mandi xamatul lu xew ci journéem. Néew di doole yaa ngi dee ngir xiif bëgg a lekk, ku ci feebar ba entré da ngay mujjee faatu. Formation yi fees fi dell ci xeetu mbon gu ne, ay boy ndaw teel a fu ngir rek tuxum bon. Dégg naa maam ni àdduna bi potu ndaa la, man damay seen pot ba rek te mosuma gis ndaa la. Fa laa lay yemale li des.
Bu yeboo nga yema bii neexut te duñ ko dugal, dañ koy dagg.
Waaw, ba tey.
Ay taskatu xibaar yi mën a feni lan, xam nga lii laay waxati, bii du dugg, dañ koy dagg te bii neexut. Waaw, ah lan la yéen mën a bàyyi seen classe gi, kenn du ko dugal. DJ daggal lool bu mu dugg.
Voilà, tout d'abord maa ngi lay remercier, di remercier Babacar muy toog, parce que moom li muy wax yëpp si moom la nekk quoi, parce que ñu ne ñoom dafa yàgg depuis suñu team NGB danaa ñëw di ñu soutien quoi. Ñu daan dem si ay affaire, dañu daan dooleel ay affaire quoi, dañu daan amoon nañu importance bu bëri. Te moom dafa nekk sunu du ma ne sunu xarit sax, suñu frère la quoi, parce que moom mooy loolu quoi, ku cool la. Sama joo yu bëri xamante nag ñoom, xam nga peut-être tamit yàgguñu connaissance, mais man ak moom yàgg nañ daal, yàgg nañ gisante si ay bërëb tamit. Ba ma woowee émission bi, ba ma ñëwee, dama ko rafetlu quoi, parce que moom maanaam dafa nekk nit koo xam ne maanaam dafa wàccee boppam quoi, nekkul nit yenn rapport yoo xam ne maanaam dañuy ñoddi leneen quoi, xam nga mooy loolu. Loolu moom dafa nekk si moom. Di la remercier yow tamit encore, di wax sama gars yi tamit nañ pare, parce que après koor gi ñu ngi ay projets yoo xam ne bu génnee incha Allah am nañ si yaakaar, yéen ñëpp di ngeen bég. Di leen invité ngeen ñëw sama page Padzo BSL, mi ngi YouTube. Xam nga boo leen demee ngeen suivre yeneen sound ñu fa nekk. Am na yeneen ñuy wàcc yu garaaw yoo xam ne après koor gi dina génn. Di bëggee sama gars yi waa Los Angeles ak waa BSL, ñu ngi may seetaan, xam naa. Xam nga di la remercier encore tamit si li nga wax si émission bi. Te tamit émission bi nga def ni tamit nekk na émission bu am sens quoi, parce que Li nga fi thème yi nga fa indi yëpp dafa am sens quoi, day développé loo kii bi quoi. Xam nga, ñëw indi beneen image boo xam ne maanaam gars yi ñu ngi siy kii quoi. Xam nga, di la sant, di sant Babacar mi, di ko wax ne moom na am jàmm quoi. Li muy nekk si ay projet mi, yéen xamoo leen talent am sax, talent bu muy am nii xamoo leen ko sax. Bàyyi leen ba projet yi génn rek, incha Allah li nga xam lépp.
Yow may ma dara.
Waaw.
Léegi may ma, ah, da ngeen a ànd bu soxor de, ah. Léegi ànd leen ko wala?
Non, génnagul, non.
Léegi yow may ma dara yow.
Waaw, ok. Yes. Garab mënu may ker kum tiimul bëgg a fay pat zo te moon siiwul. Yéen ñëpp laay nëbb comme ori buy ew may boy bi rap sa gaay naan ow mënoo maa ñeme ni ñàngoor di ngeen were comme le motif ñaa ak ngóor sama son réer kaaw comme jaar sow sem si def ma seen peng daw dem jaar sow dama dem si biir sa rapport du ma tooñ tournoi boo teg pat zo koy roñ dama ràññee dama lay roñe par roñe so son rem sama son la sone xeex sa xel xeewuloon yi fi xew te soxor soxoon caw la xiir ngay xaar damay xar sa xol xër sa ay xaaxaan mu xus ba xew nga xuntu kam xaamaan BSL.
Ay, du ma ci jaar. Ah, ay kasoxoon yii kasoxoon.
Mais lii dafa nice, lii daa nice.
Bagage xam nga ñun fépp la ñuy fële, ñun fépp la ñu mënee. Bu dee cadre ay snap, ñun mën nañ ko. Ñun suñu am na suñu son bu nekk bu tudd baale, ñun duñu baale. Boo demee sama page YouTube di nga ko gis, jox naa sama numéro sànq, jox naa ko, danaa envoyé sama lien, dina gis suñu sound bi, ñëpp koy bëggee. Pazo BSL baale bi ñëpp koy bëggee, te baale bi nekkul kii tem. Ñun mënoon nañ ego, mën nañ tem. Boo ñu joxee tem dañ ciy dem ba mu jeex, boo ñu joxee ego trip dañ ciy dem ba mu jeex. Ku ñu woo si classe da ngay dee. Non, ku ñu woo, xam nga fii ñun ñëpp benn lañ. Ku ñu woo si classe da ngay dee rek, xam nga ku ñu woo si classe yaay mujjee dee rek, parce que ñun bu dee rap ñun ndox la, ñun dañ koo naan, dañ see toog ba naan.
Boog da ngeen koo naan. Xoolee naa ba xoli dugg sama biir xol, yow ci sama ngam ñoo ci caay caay jëfi caay caay jooju tey lakk na sama caaya ba caabi nar ma féete gannaaw moo ne ah wala lii da ngeen ma koo gën a mën moo lii ngeen di def di kii di def nii di dem maa ko yaa ko dàq de.
Léegi après ma lay boole ak Baye Fall bi ngeen def benn sound, ndax Baye Fall bi tamit ñun garaaw lay.
Non, Baye Fall damay defal nii nan xaw ma nan ngeen. Waaw, mbégte laa doon am nag ak kontaante bu baax a baax. Damay daal di jox gars yi nag ñu daal di tàggoo. Macha Allah, gis ngeen sama ñaari talent yi liñ fi wane am na solo, neex na torop, wax dëgg Yàlla, talent kese lañ, macha Allah, kontaan naa ci ñoom. Waaye damay jox nag ñii ñu tàggoo, ma doog a tëj. Ayca, ma bàyyi la nga tàggoo ci lu gàtt rek, temps bàyyi. Waa DJ Go, lumière bokk wala lumière caméra na tàkk nag. Ayca.
Saay kay daa mooy loolu. Ah waaw, gis nga affaire yi, émission baa ngi nii neex na, ñëpp gis nañ ci suñ bopp quoi. Waaw, du nuyu waa mafia bi, gars yi fiy toog instant yi nii waroon na gën a demee nii quoi, yaa ma gën a xam, waaye beneen yoon mooy dàq. Soo leen ñëwee di ngeen gis lépp, ñu ganale leen, yéen a ma gën a xam. Wasalaam, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw.
Ok, sama xarit bi, yow ma jox la nga tàggoo. Yow toj nga fi de, mbaa xam nga loolu.
Non, dëgg-dëgg émission bi neex na, débat bi am na importance, mais bu dee dëgg rek ñi dañoo war a bàyyi ñuy xeex. Ñoom ay kaan la ñu jël seen débat kaana, ñu jël ko, ñu jël si beneen style. Bu dee dëgg thème bi neex na, am na solo, mais kii mais nañ bàyyi ñuy xeex daal.
Dëgg Yàlla ah. Ayca.
Waaw, di rafetluwaat émission bi bu baax. Babs Kaana moom suñu rakk la, suñu lépp la franchement. Xam nga man damay door a wàcc nii sax, billaay wallaay, bàyyi sama lépp, xam nga ma romb leen fii, xam nga gars yi woo ma ñëw toog ceene. Mooy loolu, xam nga émission bi nag mënoon na gën a yaatu nii tey, xam nga gars yi dañoo dóori, mooy loolu noonu quoi. Mais beneen yoon incha Allah mooy dàq. Di ko wax, xam nga Babs ca kaw ca kanam quoi, góorgóorlu rek, ñun moom ñu ngi ci ginnaawam franchement, lépp lu mu bëgg suba ba ngoon incha Allah ci kàttanu borom bi dinañ ko dox quoi, mooy loolu noonu, Yàlla baax na incha Allah.
Xaritu Ngaaka Blindé.
Ah, ñoom ñun ñu ngi leen di gërëm bu baax, ñu ngi kontaan si yéen, di bég si yéen. Ah, lii lu rafet la. Babacar moom sama rakk la, suñu waajur yi ñoo bokk, papaam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Man affaire damaa bett sax, mais bëggoon naa mu gën a yaatu nii ndax gars yi sax ñu bëri dañoo xëy. Mais affaire yi moom wax dëgg Yàlla nice, kontaan nañ trop. Babacar moom wax dëgg Yàlla chaque jour ñu ngi sa ginnaaw, même clip ak yëpp bu koy def fii ñu ngi sa ginnaaw, même clip bi passé sax fii la ko defee. Chaque jour ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi sa kanam, ñu ngi la tiim, ñu ngi sa côté yëpp, boo gesoo gis ñu. Waaw, ñu ngi lay kontaanee tamit yéen.
Di la kontaanee ah. Daan na leen nag léegi bala maa dem ci kee muy tàggoo, kee sama xarit bi moom jot naa génne téléphone am ba abonné. Léegi génne leen seen téléphone yi, léegi ma gis ko ngeen di abonné nii, ma daal dem ta jox sama xarit mu tàggoo. Génne leen téléphone yi ngeen abonné.
Waaw, man de maa ngi rafetlu émission bi daal, émission bi neex na trop billaahi, parce que lii da ciy baax quoi si gune quoi, parce que lii day gën a yaatal booy gën a am seen xel di gën a ubbeeku, parce que Babacar sama frère la, moo tax man dama doon liggéey nii, dama bàyyi sama liggéey ñëw nii quoi. Waaw, maa ngi gën a rafetlu daal si émission bi daal, lu baax la daal, ñu ngi koy rafetlu daal, suñu garaaw la moom.
Kontaane naa la, génne sa téléphone nga abonné, gars yi nga abonné KSTV Sénégal. Babacar moom ba mu abonné ca abonné yu njëkkee la sama doom jooj. Gis ngeen DJ li ma leen doon wax ak soxor.
Pare sa gis nga sànq ba léegi lumière ñu lëndëm ba mu neex ko mu doog a lumière. Kii maa ko xam. Mbégte laa doon am ak kontaante, wax dëgg Yàlla, ñëw teew notaire di fi defee li nga xamante ne ni mooy émission Njàmbatu Askan bi. Li ma leen koy faral di waxee rek, Njàmbatu Askan bi saa su nekk rek ci li leen di neex rek lay dox. Dañoo bëgg di dugg ci biir koñ bi, di xool askan boobu, li leen waa koñ boobu, li leen métti ci askan bi, ñu génne ko, ñu teg ko ci kaw taabal ji, waxtaanee ko, ndax ñunu neen la. Lépp rek nañ ko waxtaanee. Ndax tey thème bi nga xam ne indi nañ ko fi, thème bu am solo la. May ñaan sama mbokku góor yi ñu bàyyi ci xel. Ndax nag gis nga, góor day góore, góor day góore, góor day def yëfi góor. Góor bu àddoo war na noo xam ne góor moo àddu. Mais góor di àddu naan ay yow wool ma kii paap, ngay mel ni jigéen mooy wax, c'est pas normal. Société baa ngi bëgg a yàqu. Société bi ñu nekk nag, xamatuma nag ban société la, lëndëm na, mi ngi bëgg a lëndëm. Ndax buñ toogee ba nar a ñàkk ay góor Yàlla pire, mi ngi bëgg a lëndëm nag. Ah, koo ci xool ma ngay rosa woo ko pastelu poudre bu génn, góor ñi xam nañ ko, diw gu génn, góor ñi xam nañ ko. Rafetul ci góor. Góor dëgg day def yëfi góor. Ah, moom laa leen di wax, ma waxaat leen ko, góor dëgg day def yëfi góor, mu leer. Kon kontaante laa doon am dalal ñëw Babacar invité ma fii tey jël émission bi nga xamante ne ni mooy Njàmbatu Askan bi. Mbégte laay am ci moom. Ndaw la, mais ku bëgg li muy def la, ku baax la, ku yaru la, macha Allah, ku ma jox cër la. Du jaar suma tur te mosu cee jaar. Yaay rek, waaw, yaay la ma mère, waaw, mère la may. Xam nga rappeurs yi ñoom ay mère, ñoom duñu wax yaay, ñoom dañuy tëb yaay, mère. Waaw, ñoom yooyu la ñu wax, mère lay wax. Waaw, loolu moom yàgg na ci moom, mère xaaree, waaw, yooyu la may def. Mais ma koy ñaanal yoon bi mu jëm, Yàlla leeral ko, mook sama xarit bi ak ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi nekk si ci kii bi nan geen bi, ah, geet bi, ah, game, ah, game, waa kay, ci game bi. Kon waa ñi képp ku nekk ci game bi rek, ñu lay ñaanal yoonu jàmm ak salaam, nga am li nga ci bëgg. Xaar dëgër musóor ngeen ci doon àndal, moo leen ko doon présenté. Waaye ki nekk ci caméra bi di ko def muy rafet tey de defut lu rafet, ndax da ko daa tojoon kii bi, lumière bi, yéen a ngi koy gis noonu. Waaw kay, DJ Go la, ma koy kontaanee di ko jaajëfal bu baax, moom it sama xarit boobu, fu mu dugg mu dugg fa. Jaajëfal naa la, kontaane naa la. Waaw kay, di leen jox dig daje rek beneen yoon ci beneen Njàmbatu Askan bi bu ñu war a recevoir ak keneen ka ñuy recevoir. Numéro téléphone baa ngi noonu rek, 77 la, 168 58 58 mooy numéro commercial bi. Boo leen ci wootee rek, bëgg ñu fekk si leen ci seen koñ pour defandoo ak yéen émission bi, ñu ñëw defandoo ko ak yéen. Boo leen ñëwee nag, bëgg ñoo sponsorisé it, dañuy neex, numéro baa ngi noonu. Jaajëf, ba beneen yoon.